Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi teewlu Jàmm ji info, ñu ngi leen di nuyu. Ñu nekk ci ligne bi ak DJ Kémane. DJ Kémane di artiste slameur. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci mbirum coronavirus. Ñoom en tant que artiste, taxawaay bi ñu war a am ak it nañ lañ gisee tolluwaayu jàngoro bi fi mu nekk nii. DJ Kémane, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax, mon frère ah Coumba Ndoffène, di rafetlu bu baax waxtaan bi. Di leen ci sant, di leen ci gërëm bu baax.
DJ Kémane, en tant que artiste di porteur de voix, gis nañ ne sax yéen a ngi yëngatu, mais fi mu nekk nii, ban taxawaay ngeen war a gën a am ngir participer ci combat de lutte contre coronavirus?
Waaw, d'abord combat bi, ku nekk rek war nga ci mën a indi lépp li nga mën. Ñun nag, en tant que artiste, yaakaar naa ne suñuy première maanaam contribution liñ ci war a gën a mën a indi mooy ci sensibilisation bi, jéem a yeete, ndaxte yaakaar naa ne artiste, lépp la nga xamante ne mu ngi koy def rek, ci askan wi lay delluwaat, te warul weesu yeete. Yeete boobu noonu moom moo ñu gën a soxal, moo tax ñuy def suñu kéemtalaay kàttan ngir mën a jox bonne information bi à la population. Déjà dinañ leen yee ci mesure barrières yi, maanaam nan lañ war a def ba mën a fagaru ci jàngoro ji. Waaye tamit aussi ñun dañuy am suñu propre analyse par rapport ak situation bi ni muy demee, jéem a indi tamit information yooyu ci population bi.
Fan yii si ginnaaw gis nañ la woon nga nekkoon ci benn projet masque. Benn Massif lancement comme nit ñi daa mën a masque, fan ngeen ci toll?
Waaw. Waaw, projet bi nag, fi mu nekk nii daanaka ñu ngi si fin de programme bi, ndaxte ñu ngi ko wooyee woon 30 millions de masques pour 15 millions de Sénégalais. Nekkoon appel boo xamante ne defoon nañ ko depuis début avril. Ñu nekkoon ci ñu ko kuréel bi nag, ñu fa nekkoon doon ñu si ëpp ay panafricains, ay panafricanistes. Ñu nekkoon nag ci région yu bëri, au niveau de Thiès, Dakar, au niveau de Mbour, Fatick ba Touba, même ba Saint-Louis. Ñu amoon ay représentants. Ku nekk ci sa gox, jéem nga def sa kéemtalaay kàttan. Am na ñoo xamante ne autorité locale jàppale nañ leen, am na ñoo xamante ne bonne volonté jàpp nañ leen. Ba fi mu nekk nii, jamono ji, yaakaar naa ne képp kuy circuler rek di nga gis ne Sénégalais yi ñu si bëri, si 10 yu nekk peut-être juróom-ñeent yi dinañ sol ay masque. Donc ñu jàpp ne ñun woote boobu nga xam ñu ko doon woo Sénégalais, ñu si bëri wuy si nañ ñu si, te ñu ngi koy rafetlu bu baax. Te loolu tamit dafa nekk lenn loo xam dañ ko bëggoon démontrer. Ñu xam ne boo xoolee au niveau de la France, lan moo tax français yi ñoom imposé wuñu woon seen population ñu sol ay masque? Parce que amuñu woon masque ñu leen doon jox. La moo tax amuñu woon masque ñu leen jox? Peut-être ñoom mënuñu ko woon defar, amuñu woon capacité boobu, parce que ñoom boo xoolee réalité yi bokkul. Ñun fii nii, famille boo gis rek, au moins nga fa fekk benn tailleur wala ñaari tailleur famille bu nekk. Te tailleur yooyu ñoom ñoo mën a ñëw masque yi. Donc loolu mu nekk benn démonstration de force boo xamante ne mu nekk lu ñu soxaloon. Boo xoolee bi ñu jëlee décision bi, même pas une semaine, presque sénégalais yépp ku nekk am sa masque, ku nekk commencé di ko sol daal. Voilà, mu nekk loo xamante ne tamit ñu ngi koy rafetlu, di ci remercier aussi suñu mbokku tailleur yi nga xamante ne ak ñoom la ñu liggéey ci projet bi. Ba fi mu nekk nii daanaka am nañ ci satisfaction bu baax daal.
Dëgg la. Suñu laaj bu mujj, DJ Kémane, gis nañ nga génne benn single, benn son.
Waaw.
Da nga ko jagleel lii di Artemisia, ñu gën ko xam ci Covid organisme bi nga xam ne ñii di Madagascar ñoom ñoo ko defar ngir daal faj jàngoro. Dafa kon yow bokk nga ci ñi nga xam ci ñi yaakaar ne kon dañoo war a utiliser Artemisia boobu la.
Waaw, loolu man yaakaar naa bi mu ko gisee net président Madagascar bi Andry Rajoelina def déclaration ne ñoom découvrir nañ loo xamante ne mën na fecc Covid 19 bi, loolu dañ koo rafetlu, ndaxte tamit sama xel dafa dem rek ci Sarkozy bi mu ñëwee di wax naan ban lan la Afrique def ci histoire bi. Xam nga loolu aussi tamit dafa nekk benn réponse. Te Cheikh Anta aussi te doon wax naan di bu fekkente ne Afrique dafa am problème wala monde bi dafa am problème, waa Afrique war nañ mën a saytu problème boobu, daal di ñëw indi si ay saafara. Donc saafara boobu noonu Cheikh Anta di wax, dama ko gis ci président Madagascar bi. Moo tax bi ñu ko defee aw ma si woon sax xel ñaar, dama ne comme que am na moom, ñëpp dañ ko war a soutenir. C'est Kaw loolu, comme je suis artiste, man si laa def benn son te bon, yaakaar naa ne j'ai été le premier à faire benn son tuddee ko Alors on boit, xam nga, pour mën a soutenir Covid organique, soutenir aussi Artemisia boobu, ndaxte bu dul dara sax taxawaayu panafricaniste la. Africain dañoo war a mbooloo. Bu fekkee am na kenn ku découvrir solution pour le reste du monde, ñëpp dañ ko war a jàppale. Te jàppale boobu, yaakaar naa ne desuma si ginnaaw. Te aussi tamit maa ngi woo sama yeneen mbokk artistes yeeg ñëpp ñu daal di koy jàppale ci solution boobu. Voilà. Par rapport ak Artemisia nag, bon, bëggoon naa wax tout tamit le fait que Sénégal xaw ko yéex a dugal et que voilà, biñ ko Macky Sall waxee tout et tout, xam nga, dafa yàgg quoi. Bon, yaakaar naa ne ku nekk rek ci bu fekkee am nga jàngoro, war la ñu mën a jox possibilité.
Ah, da ngaa gis ne dañ ko yéex a kii quoi, Sénégal daf koy yéex a.
Voilà, daf koy, voilà, parce que Macky moom, depuis le 24 avril la téléphoné saawaay, wax ko, wax ak moom quoi, ne dafa bëgg échantillon. Mais bu ñu toogee ba le 6 mai ñuy doog a confirmer ne mën nañ ko utiliser, ñaata temps la? Te si diggante boobu bëri na ay Sénégalais yoo xamante génn nañ àdduna. Te Sénégalais yooyu génn àdduna, man dama yaakaar ne nguur gi ñoom ñoo leen assassiné, ndaxte bu fekkoonte ne accepté nañu Artemisia boobu, accepté nañu Covid organique boobu, ñu utiliser ko, yaakaar naa ne ñooñu du ñu faatu. Donc loolu ñu dañ koy def si compte nguur gi. Ba tax na aussi tamit ñu taxaw nañ temm ne dañuy porter plainte nguur gi pour assassinat ak non assistance en personne en danger, parce que jàpp nañ ne bu fekkoonte ne Covid organique boobu ñëw na, parce que produit naturel la, amul effet secondaire, amul dara. Bu fekkoonte ne ñëw na, ñu utiliser ko, yaakaar naa ne nombre de morts yi am depuis le 25 bi, ñun duñ ko am, ndaxte Madagascar ba léegi nii amul benn nit bu fa faatu, te ñoom am nañ ay cas. Voilà, loolu laa ci bëggoon yokk.
DJ Kémane, ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf, jaajëf waay Ndofène, kontaan naa trop ci interview bi.
Di jaajëfal itam mbokk internet yi nga xam ne yéen ngi doon bàyyi xel ci Jàmm Info, di leen jox dig daje lu yàggul dara rek ak beneen invité.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.